Gris Bordeaux du ñu mucc, mi ngi seen biir, mi ngi seen biir, duggul seen biir.
Mu ngi ci seen biir.
Waaw, ku bëre, ku daan, ku daan, ku daan, ku daan, ku bëreeg Yékini, ku daan ku bëreeg Baboy, ku daan ku bëreeg Tafa Gueye, ku daan ku bëreeg Zallo, ku daan ku bëreeg Alioune Seye. Carrière boobu yëpp Bombardier def ko. Te it Bombardier, Mamadi, xam nga lu tax ñu bëgg ko? Yaram ak tegginam ak sportivité am. Bombardier musul découragé. Ca caw cëngu ba ci Reug Reug tey, amul benn combat bu ñu ne Bombardier mën nga ko ci xas. Waaw, moo tax dañ koy rendre hommage. Combat bii nag, ah, xaw ma de, waaye mën na doon combat tàggatoo.
Waaw, foofu laa la bëggoon a laaj. Loo koy yokkal boo ko amoon, loo koy conseillé tey? Day bàyyi wala da nga koy wax mu jëlaat beneen xale muy dernier combat moom?
Xale desatu fi.
Maanaam?
Mbër du sippi, maasam ay jeex.
Dégg naa.
Waaw, maasam jeex na, mais nag c'est à lui de voir, mooy xool. Waaye daal li ma mën a wax mooy xale bu mu war a mën a jox chance surtout ma ko fi, parce que xale yi mu war a mën a jox chance yëpp am nañ combat actuellement. Te Bombardier en 2024 mu dugg ci 48 ans, te c'est grâce à Gaston Mbengue moo tax mu bénéficié wu ci prolongation bi. Kon jaaraama Gaston, war na sant Gaston, te Gaston moo ñëw jox ko avance à 45 ans, ba pare waxtaan ak CNG ñu def prolongation. Il a à 47 ans, 2024 mu ñëw 48 ans. Gàcce ngaalama Bombardier.
Jackson Sokh, tënkal ma ko ci benn simili, jàpp benn simili ak lu topp. Jackson Sokh, Serigne Ndiaye 2 ak Bébé Saloum.
Mais li ma jaaxal, doo xam foo koy jaarale, suba ngay def.
Waaw,
loolu lay coow li de, xaw ma nag foo koy dugal. Waaye daal li ma la mën a wax ci Jackson Sokh mooy Sokh dafa amee bor Pikine. Pikine dañ ko defal mobilisation bu rëy fii.
Le 19 juin.
19 juin mu daanu, ñu ñëwaat defalaat ko demi demi demi.
Le 14 janvier 2023.
Demi boobu demi la. Mu ñëw am défaite par décision. Moo tax na def attention trop. Chinois yi amuñu caaxaan.
Jaajëfal naa la.
Waaw, chinois yi moo amuñu caaxaan.
Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, grand daa lamb bi ñëwaat na. Ban lecture nga ñuy defal si Reug Reug Bombardier?
Ayca, waaw. Bon, combat la Mais nii la mën a demee.
Quelle lecture?
Combat la boo xam ne nii la mën a demee. Bombardier a tout fait, plus de 30 ans de carrière. Mais Iba, xam nga ne 2002, bi Bombardier di jël roi des arènes, Reug Reug ñaata at la am? 10 ans.
10 ans. Day na waar.
Tey Waaw.
Tey biir combat bi, gis nañ ne dafa bàyyi lépp ak Reug Reug.
Mais moo jaadu, Reug Reug ay wut si Bombardier bu mat si ni loon gàcce ngalaama. Suñu njaaxoon sax gàcce ngalaama. Attention. Reug Reug benn buntu rek la amoon tey ci làmb ji, mooy daan.
Mooy daan.
Mooy daan.
Amul leneen.
Déedéet. Mooy bu daanu woon fu mu jëm?
Dëgg la.
Attends, lii ne ci kanamam bari na. Moom moo dese làmb. Mais Bombardier jeexal na làmb.
Jeexal na.
Anu Yékini?
Dem na.
Anu Tyson?
Dem na.
Anu Baboy?
Dem na.
Anu Alioune Seye?
Zallo.
Ndem si yàlla, ñoom ñëpp dem nañu. Moustapha Gueye. Te ñoom ñëpp jaar nañ ci loxo Bombardier.
Ñoom ñëpp.
Jël ñaari yoon roi des arènes. Vraiment gàcce ngalama Bombardier. Man tey Bombardier laay félicité. Waaw, je félicite Bombardier. Ndax yow xam nga, ñun ak moom ñoo defandoo carrière.
Dëgg la.
Ñun sunu carrière ak carrière Bombardier ci reportage benn la.
Waaw, benn la. Benn la.
Premier événement bi ma njëkk a njëkk a couvrir en 2002, c'était le 25 décembre.
2002.
Mook Tyson.
Ndeysaan.
Merci.
Oh. Avenir Reug Reug fu muy dugg nag?
Cour des grands.
Cour des grands.
Cour des grands ubbeeku na, mi ngi seen biir.
Mu ngi seen biir.
Ku mu ci laaj jaadu na.
Mu si laaj jaadu na.
Ku mu ci laaj rek jaadu na.
Bu laajee vainqueur Modou Lo, Boy Niang?
Ku mu ci laaj jaadu na. Ça dépend ci ñoom nag. Waaye est-ce que Franc dina ko may mu dem?
Dëgg la. Balla Gaye amul avance. Balla Gaye ñu yor avance.
Waa Balla Gaye nag, pour jël ko dafa jafe.
Dafay jafe.
Xale yi pour ñu am Balla Gaye du yomb.
Du yomb, du yomb.
Waaw, du yomb, waaw. Niñ koy laajee sax moo jaaduwul. Waaw, te Balla Gaye ay combat prestige moo ko dese.
Reug Reug Tapha Tine.
Ah.
Reug Reug Tapha Tine.
Ah, seen histoire ba stade Iba Mar yaa nga foon.
Maa ngi fa woon.
Mais am na xale yi nu ñuy laajee yenn mag yi duñu leen am.
Reug Reug Lac de Guiers 2.
Combat la, yëpp combat la.
Yëpp combat la.
Yëpp combat la, yëpp combat la. Mais dama ne est-ce que Franc dina ko bàyyi mu dem?
Franc ko.
Bon, Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye 2 suba lay bëree.
Koy singale rek.
Est-ce que dina bàyyi Reug Reug dem?
Suba lay bëree. Dëgg la.
Waaw, coow laa ngi foofu daa am ubbeekoo na ci xale yi daal.
Coow laa ngi-
Voilà.
Ama neex ndax Bébé Diène.
Ah.
Ama neex.
Mais ama neex, Bébé Diène dafa laajul kii, dafa laajul Boy Bawol.
Dafa laajul Boy Bawol. Wallaay.
Laajul Boy Niang.
Wallaay.
Laajul Lac Rose.
Laajul.
Mais nag Bébé Diène defagul dara ci làmb. Ama neex bu ko daan, yàqul ko dara.
Dëgg la.
Waaw, Kayre nag maa ngi koy félicité. Na defaraat xale yi rek. Te xam ne seen avenir mi ngi seen kanam.
Defaraat xale yi. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci, merci.